Bismillah. Waaye corona bi ci école bi lée duñ ci wax. Njiital SAEMS day ci Tribune yéene kaay, waaw, daal dinay dëggal nag ne am na ay jàngalekat yoo xam ne ci doon ak Matam gale dañoo corona maar di taali. Sawru Seen day, waaw, daal dinay naqaru nag maanaam tam dëmm gi nga xam ne kon ñu ngi koy tam dëmm na jàngalekat yi lée, di leen stigmatiser, te nag waru ñoo tiital kon nit ñi ci wàllum école bi. Dëgg la. Mamadou Talla ci la yéene kaay, waaw, nee na école bi day nekkul ne fa la jàngoro ji di jaar ngir tasaaroo kon ci biir réew mi mukk. Enquête yéene kaay ne waaye nag jumtukaay wala matukaay yi nga xam ne moom la ñu waroon jël ci école ba gisuñu ko de. Loolu nag la jàngalekat yi ci boppam kon di naqarloog wàllum corona gi lée. Mamadou Talla ci 24 heures yéene kaay, waaw, daal dinay xam le ne danañu jël kon lu toll ak 3000 ci ay jàngalekat, dañ leen recruter. Alhamdulilah. Source aané ñaareelu vague ci wàllum corona gi ñuy wax day, waaw, école yi ñi ngi fooye seen bopp de, te seen bakkan nag ci xottu gerte de, maar di taali. Waaye am na ci ay élèves yoo xam ne kon dañuy jàng te duñ takk masque boobooy benn. Ñaar, am na ci ay élèves yoo xam ne de dañuy négocier ngir dugg ci école bi te duñ takk ay masque. Eh way Samba, wàllum njàng meeg njàngale moomee, Direct News nee na foo Macky Sall day pour la recherche, waaw, enveloppe ba yóbbu nañ ko 1 milliard. Barke yonent bi, ah Sall ngaari lam tooro. Dama ne la président Macky Sall day, waaw, nee na kames gi réew yi nga xam ne kon dañ cee bokk yëpp dañ cee war a jàpp. Looloy dëgg. Source aané 500 million la woon de, waaw, waaye léegi nag Macky Sall daal di day dolliwaat 500 million encore. Kames prix Macky Sall ci teewaayu ministre enseignement supérieur Cheikh Oumar Anne. Les Échos yéene kaay ne waaye livre di téere bi nga xam ne nag maanaam moom la Birahim Seck bind, Sénélec une société électrocutée, Sénélec de dañ koo maas ba muy jay-jay. Dëgg la. Birahim Seck Forum Civil day, waaw, daal di ne nag xamle contrat Akilee bi ya ca baaxul day, daal dina koy bind boobee benn. Ñaar, Birahim Seck daal dinay naqarlu côté marché bi nga xam ne kon nañu koy caxat-caxate kon di ko violé. Njiital Forum Civil day taxawaay bi nga xam ne nag maanaam moom la ca bun jonn taxaw naqarlu na ko. Waaye itam yaacaaral bi nga xam ne la ca président Macky Sall nekkee mel ni ku ko tey nekkee tamit naqarlu na ko. Birahim Seck Forum Civil day daal dina cay bind tam musiba di scandale Excelec ak coowal Powercom, société wi remplacé kon Akilee, waaw, lépp daal dina koy dëxëñ ne kon ca biir livre am boobee. Ca jamono jooje Critique yéene kaay nee na Assane Diouf day ma ngay dee ca kaso bu Rebeuss maar di tali grève de la faim wàllu wér gu yaramam gi lée ba ci fipp gi nga xam ne kon daal dina koy fipp. Yéene kaay gi ne Assane Diouf day, waaw, fas yéene wula bàyyi mu sedd de, déedéet, ci kaw justice bi nga xam ne nag maanaam moo ko bàyyi ca biir kaso bi lée, parce que Assane Diouf juróomi fanu Yàllaa ngi nii muy grève, allahu akbar, de la faim, bañ na du lekk moom Assane Diouf moomee. Waaw, lu jëm nag ci wàllum waxtaan ba juboo, nee na loolee ko nekku ca de, déedéet, parce que nag jàpp na ne nguur gi ñooy ay noonam biir. Jarbaatam bi nga xam ne moo ko seeti woon ci ndorteelu semaine bi di Lamine Gueye Ndiaye daal dina yëglu de balaa bay di wéy mbuus. Dëgg la. 24 heures yéene kaay ne wàllum industrialisation Sénégal, Mamadou Lamine Diallo day daal dinay toroxal Macky Sall ba Macky ne totoro laa la wax, parce que njiital Tekki day jàpp ne gis nga Macky Sall mi lu jëm ci wàllum industrie xamu ci dara, dara la ci xamul. Macky Sall kay politique rek, politique rek. Enquête yéene kaay ne xoolal ma ñi nga xam ne dañoo fax yëpp jëm kon ca majorité ba di transhumé. Macky Sall daal xam naa ne lii muy def ni lée lëndëm na de. Xob yi nga xam ne ñoo nekk PDS di naaw yëpp la bëgg ñu dem fa. Professeur Moussa Diaw ah nee na gis ngeen lii baaxul ci APR, te Macky Sall ña nga xam ne ñoom la àndaloon démb yëpp bëggul ñuy dal ci kawam, parce que loolee mën na koo gaañ. Dëgg la. Lii Quotidien ne xoolal ma Réseau national des enseignants APR, Ngenaar Sène nee na moom la bëgg a jiite de. Ndaw cinéma la wax li lé. Ngenaar Sène ci boppam nee na benn jàngalekat la, ñaar sama jege ñaale jàngalekat yooyee wàllum proximité bi, ñett Ngenaar Sène ne parce que nag président Macky Sall takkoon ma dugg ci wàllum politique. Politique googu Tribune yéene kaay nee na wàllum kër, banque, Conseil économique et social environnemental. Waaw, Moustapha Diakhaté wax na de, wax na ay mbóot yu doy waar a doy waar, parce que Moustapha Diakhaté day nee na président Macky Sall daa ñëpp Idrissa Seck instant bi da koo neutraliser. Idrissa Seck moom léegi bokkatul maar day taali. Moustapha Diakhaté ne boo leen gisee Macky Sall mii ne ci jël Idrissa Seck, waaw, mais parce que daa génnee Idrissa Seck ci ay jafe-jafe xaalis yu doy waar a doy waar, parce que laata élection présidentielle ba day Idrissa Seck ay banque dañ ko doon topp, ay banque ko doon topp, parce que Idrissa Seck day daa garanti woon ay këram de maar day taali. Ay ilaha illallah. Moustapha Diakhaté ne maa leen wax li te gis nga Macky Sall mii teg loxo Idrissa Seck la def, jébal ko Conseil économique, social et environnemental. Idrissa Seck moom muut rek mbaa moos. Idrissa Seck buy critiqué di ŋàññ Macky Sall mi la Macky Sall di ko bàyyi banque yi laa la wax. Kon Idi léegi amatul fu mu jëm. Yéen kaa gi ne waaye yow Idrissa Seck est-ce que nekkul ne léegi moo remplacé sax géwélu Macky Sall bi la mu tàccu démb ëpp na. Les Échos yéene kaay ne de Idrissa kay démb da doon fecc, Macky Sall la doon feccal de mar di Italie. Moo tax ñu nekkoon ca salle ba day dañoo mujj sax jommi, mujj di ceex-ceexi, waaye tàccu Idrissa Seck yi daa mujj choqué ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca salle ba laa la wax. Ay lii mbaata eef la. Le Quotidien Yéene kaa ne moom Idrissa Seck de jéegoom gu njëkk gaa ngoog stratégie politique ay nitam daal la xëcc indi taf Yankhoba Diattara, Awa Gueye Kébé, Lamine Ba, As Babacar Gueye, Koumba Nguy Thiam, Ali Sala Diop la ñu bokk daal mooy gëm Idrissa Seck. Tribune yéene kaa ne waaye Omar Gueye day ministre am na seen kaw dëgg tey de. Ah waaw, Omar Gueye ka daa toogoon, ñoom ñu dem tey, ñoom ñoo ñëw fekki waat Omar Gueye. Laaste Khalifa Sall day ci booru Ousmane Sonko. Le Quotidien yéene kaay ne ndajem Ousmane Sonko Khalifa Sall moomee, waaw, baadu gaay yi dañuy waajal ab kuréel ngir dal ci kaw Macky Sall ak Idrissa Seck mi lée. Libération yéene kaay ne man de loolu lay laaj, alliance bi nar na dang jar. Barthélémy Dias waaw nee na Sonko Khalifa Sall day dañoo fas yéene ànd dox ci farata farata rek. L'Observateur ne Sonko Khalifa Sall day la ñu bëgg mooy wañ loxol Macky Sall mi lée ngir mu dëgg élection yi laa la wax, respecté calendrier électoral bi. Waaw, Sur Quotidien projet de loi bi ñuy lam-lamee ngir jégal Khalifa Sall Karim Wade day Macky Sall dee bu ko defee muy match nul 1-1. Thierno Bocoum day ci Tribune yéene kaay waaw nee na Khalifa Sall Karim Wade même buñ laajulee amnistie googe dañ leen ko war a jox. Ah Thierno Bocoum ne waaw, parce que lii la wàllum politique la, xeex leen ci élection présidentielle yu 2019 la gaa yi def. Dakar Times de enquête wi ñu def na ci centre de redressement wu sëñ Modou Kara. Waaw, waa Serigne Modou Kara mi le mën nañoo def enquête ba mu jeex te laajuñu ko ci dara. Mbaa du gendarmerie ci boppam kon lañ bëgg a weddi laajooyee day procureur de la République ak le juge d'instruction ñoo ko moom, ñoo moom laaj yi. Vox Populi ne waaye Serigne Modou Kara Mbacké day mujj naa fipp nag ba pare daal dinay dekkalaat nag PVD, ndax sëñ Modou Kara nee na sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg réew mi avancé yëpp wala boog dañoo bëgg changement nañ jege si parti de la vérité Ismul Haq di parti wu sëñ Modou Kara bi. Man de mbirum Karim ak Khalifa moo ma jaaxal, waaye nag ak seen dossier lu mu garaaw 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 du gën a garaaw dossier pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mujj ci atum 2020 10 affaire bokk na ci infanticide, bokk na ci itam li nga xamante ni bii mooy rôle way jur ci jàppale ñuy trafiquer drogue. Juróom-ñeenti nit ca ñoom am na ci benn jigéen. Bokk na itam ci yeneen crime yu wuute yoo xamante ni bii chambre criminelle bu Tambacounda dana ci jublu tey jii ngir mën a jeexal liggéeyam gi ñeel atum 2020. Dinañ ci dellu soit ak suñu ndaw ya ñu fa teewal. Général de corps armée Cheikh Wade nommé nañu ko mu nekk CEMGA bu bees, muy njiital l'armée bu Sénégal. Njiit réew mi jël dogal bi, Cheikh Wade remplacé général Biram Diop ci poste boobu la nga xam ni septembre 2019 moom daal dinañ koy yóbbu ci mu nekk ñaareelu section réserve bu cadre état-major général lu weesu 30 fan ci weeru mars 2021. Lu mooy loolu itam dana jël ay liggéeyam muy fonction bu bees moom CEMGA bu bees bi ci fan yi ñu dëkkmal. Lu mooy loolee des na wax ci policiers yi nga xam dañu retraité te affilié wu ci mouvement des policiers, daal dinañuy yëkkati mer gi nga xam ne mer nañu ko fële ci diwaanu Kaolack. Li ko sabab mooy dafa bëri ay loi yoo xam ni sàmmante wu ñàkk moom bokk na ci loi bi nga xam ni moom moo tënku ci seen pension militaire ak yeneen yu njiit réew mi joxe woon ay ndigal te kenn fullaalu koy di tax ñu def conférence de presse ngir yëglu fàttali kilifa yi seeni engagement. Ñu fekk ca Saloum Ali Badara Kane.
Alkaati yi dem retraite ñoom nee nañu ñu ngi daw gannaaw benn décret bi nga xamante ne bi mooy leeral ne jox nañ leen kër yi nga xamante ne moo nekk ci camp de garde, te président Macky Sall diggoon ne dana leen defal décret boobule 4 at a ngi nii. Cheikhna Keita moom mooy njiitalal Mouvement national des policiers à la retraite.
Moom booba léegi ñuy xaar ëpp na presque 4 ans. Recevoir nañu en audience. Nañu naa installé une commission le 22 mars muy dimanche, le lundi 23. Dafa am ñoo xam dañu nekk ci camp de garde yi nga xam dañu ko hérité en 69. Ñu réhabilité bâtiment yu bon ya fa nekk ak dem lebi banque wala ñu lay def leneen ak leneen. Mu ni jël leen, mais maa leen may d'accord, force de loi la, mais na jël décret pour mu wane ne maye bi lu wóor la, parce que le soldat yi terme sur de ñun bëgguñu ko.
Ñaawlu na it lu jëm ci pension de retraite yi nga xamante ne ñoom te nañ ci jot.
La loi 66 07 du 18 janvier 66 institué dans ce statut, article 37, décret 78 148 13 février 78 nee na ñu nekk ci corps des gardiens de la paix bu ñu retraité nañ leen jox pension militaire. Les mêmes dispositions defaat ko ci le nouveau statut à la loi 2009 1-18 du 9 mai 2009, article 41 bis, décret 490 du 28 mai 2009. Mais tey on ne l'applique pas, ñu koy appliquer gendarmerie. Lan mooy pension militaire?
Aliou Kane, Kaolack, Zik FM.
Aliou Kane, maa ngi lay jaajëfal. Lu toll ci 2108, 2108 personnes yoo xam ne dañuy dund ak handicap. Ca ñoom 390 rek, muy 390, ñoo bénéficié wu ci carte d'égalité de change ak li nga xam ne moo di programme bourse familiale. Loolee nag faible na lool par rapport ak seen lim na mu toll.
Te ñu ngi jànkuwante ki jafe-jafe yi doy waar, surtout fële ci diwaanu Linguère. Moo tax ke leen fa jiite tudd Alioune Dia Gueye déploré na boobu la situation te sàkku ci kilifa yi ñu respecté seeni engagement. Mass Ndiaye.
2015 ba tey 2020, 5 at, am nañu 2108 carte yoo xam ne jagleel nañ ko ay nit yu fii ci Linguère. Ci 2000 yooyu, 108 nit yooyu, am na 390 yoo xam ne ñu ngi fayeeku bourse.
Chef de service départemental action sociale bu Linguère, Aliou Diagué, fesal ne.
Dëkkuwaay yi, mais surtout bérébu liggéey yi wala bérébu faju yi wala bérébu fu ñuy fépp fu nit di daje, nuñ ko tabaxee du permettre koo xam ne way laal nga mun fa dugg nu mu gën a yombee. Département bi dafa yaatu, 15 000 kilomètres carrés la. Am 19 communes. Benn jafe-jafe la. Benn jafe-jafe mooy dem bi ak dikk bi yombul, parce que tali yi bëriwul, surtout bu nawet ñëwee. Loolu day andi jafe-jafe. Su jafe-jafe boobu li koy yokk aussi mooy amuñu ay moyens de communication. Tey lu mel ni service départemental amuñu oto par exemple pour dem ci mbir gox yooyu pour mën a liggéey nu mu gën a yombee.
Waaye laago yi ñu war leen a gën a jox seen gëdd fii si réewum Sénégal. Mass Ndiaye, Zik FM, Linguère.
Mansour Faye, ministre bi yor lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ci jéeri ji, moom la ñu voteel budget 2227 milliards ci francs CFA. Ubbi na autopont démb bi nekk ci Saint-Lazare ak cité Kër Gorgui. Mansour Faye ni bu Yoff itam des na ko ubbi fan yi ñu dëgmal. Alassane Balde nga fa woon.
Gannaaw 16 weer ba ñu ko tëjee jëm ci wàllu dem beeg dikk bi nag ñeel ay liggéey ci VDN bi, mu mel ni askan ba fa dëkkee nag mën nañoo nokki. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu infrastructure nag daan nay tëjji officiellement lii di bretelle autopont Saint-Lazare cité Gorgui. Mu daal di rafetlu taxawaayu askan bi nga xamante ñoo dëkk ci yooyu le quartier amoon ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi.
Ñi nga xam ni quartier yi nga xam ni Sacré-Cœur, cité Kër Gorgui, dañ doon sonn ci maanaam déplacement, macha Allah, léegi déplacement boobu dana yomb ci ñoom.
Ci xayma lu toll ci 13 ci ay autopont la ñuy fas yéene tabax ci diwaanu Ndakaaru ak yenn ci ay région.
Ci wàllum circulation bi, lu bëri dana ci wàññeeku ci wàllum jafe-jafe. Di rappeler que ni Sénégal, maanaam parc automobile bi day yokk ci lu bëri. Boo ci jëlee 100, dana yokk 10 par année. Rien que Dakar, boo jëlee 3 at yi, 100 000 nouvelles immatriculation mooy am.
Dawalkat yi moom daat koy rafetlu gannaaw jafe-jafe gi ñu amoon lu jëm ci ay embouteillage ci jamono yi ñu génn.
Sant nañ si Yàlla quoi. Fii moom nu mu doon méttee moom doy na waar daal. Dina tane quoi.
Lu jëm ci autopont bu Yoff te liggéey yi di wéyandi ba léegi, moom jëriñ bi di Mansour Faye appal na ko 23 ci weeru décembre gi ñu ne ngir daat koy dalloo.
Alassane Balde, directeur des routes, nee na itam am na yeneen liggéey yu mel ni pont bu Marsassoum, Diouloulou ak Nabadji Siwol nekk ci région bu Matam. Yooyu itam ñu ngi ci te léegi ñu mën koo jébbale. Mamadou Alassane Camara, ñu teewli kàddoom.
Pont bi nga xam ne ñu ngi koy tabax à Marsassoum, pont buy def 500 mètres la ci fleuve bi nga xam ne diggante, en tout cas zone boobu bac moo fa nekkoon. Travaux Marsassoum yi ñu ngi avancé. Am na yeneen ñaari pont yoo xam ne dafa nekkoon pont yu yàgg te nekk une voie, nga xam ne benn oto rek moo fa mun a jaar, ñaari oto mu mënuñu tase, mooy pont bu Jululu ak bu Bayla. Projet bi dina ko jël en charge, ñu tabaxaat ko. Mu am beneen pont boo xam ne war nañ ko tabax au nord ci dëkk bu ñuy wax Nabadji Civol dans la région de Matam. Pont boobu fii bokk na ci projet yi.
Tey jii ci Assemblée nationale, marathon budgétaire bi ñuy votel ministre yi ngir ñu doxee ko ci atum 2020 ci Assemblée nationale. Tey ministre bi wax lu jëm ci wàllu urbanisme, logement ak hygiène publique, Abdoulaye Seydou Sow, mooy taxaw ci kanamu député yi ngir défendre budget am. Ginnaaw bu noppee itam, ministre du commerce ak petites et moyennes entreprises, Aminata Assome Diatta, itam dinañ ko votel budget am. Démb ñi ñu votel seen budget bokk na ci Yankhoba Diattara mi nga xam ni moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu économie numérique ak télécommunication. Budget ba nga xamante ni moom la Yankhoba jiite toll na ci 145 ci ay milliards ci francs CFA. Laata moom Yankhoba Diattara, naataangoom bii di Mamadou Talla yor ministre de l'éducation, ministère de l'éducation nationale, voté nañu ko budget toll ci 541 milliards ci francs CFA. Waaye député yi interpellé nañu ko ci ay tomb yu wuute, surtout lu jëm ci wàllu Covid 19 beeg situation élèves yi ak seen ay jàngalekat ci l'école yi. Abdoul Aziz Sow.
Coow bu doxoon diggante école privée yi ak waajur yi, lu ñuy tere yenn ci xale yi di muur ci yenn école yi, niki noonu ñàkkub salle de classe yi ak lim bu néew ci table banc yi ñu nemmeeku itam ci yenn bërëb yi, classe yu fees bay tuur, muy ay poñ yu député yi yëkkati. Poñ yooyee sax jëwriñ ji indi nañ ci ay tontu. Mamadou Talla di dalal xelu waajur yi. Buñ sukkandikoo ci moom, mu ne école gi du doon bërëb bu coronavirus bi di jaar ngir yokk, ndax bépp jéego teg nañ ko ca ngir mën ko xeex. Teg ci mu ne njàng mi foog itam ñu boole ci numérique, ndax situation bee ko waral.
Lu jëm ci xaatim déggoo bu doxoon seenu diggante ak syndicat yi, mu ne lu dul régime indemnitaire yi, bépp poñ buñ ci yëkkati woon, moo xam saafara nañ ko wala sax ñu ngi ci yoonu saafara ko. Ci wàllu muuraay élèves jigéen yi yu ñuy tere ci yenn école yi, mu ne ay waxtaan amaloon nañ ko ca, teg ci mu yëgal ni dina amal ab ndaje ak école privée yi ngir ñu waxtaan ci seenu fonctionnement. Mu ne école bi dafa lay te noonee lay doxee. Moom jëwriñ ji, député yi sargal go ci nu mu def ba sauver année scolaire bi weesu, ñu bañ a amal année blanche ci mim réew.
Covid 19 ci diwaanu Fatick, bañ deuxième vague mooy li tax transporteurs yi jël nañu seeni ay responsabilités ngir respecter lii di mesures barrières yi ci milieu transport foofee ci diwaanu Fatick. Reportage u Alioune Badara Kane.
Ñoo ngi fii ci gaaru ceer bu Fatick. Fii nag, chauffeur si ak ñi nga xamante ne ñooy tukki caaxaaneew ñu benn yoon mesure barrières yi, rawatina colinu masque yi.
Kuy dem na nga takk sa masque, respecté sa masque. Kuy dugg sa oto daal, maanaam daal kuy dugg sa oto, su ma sañee sa masque nekk sa kanam.
Xamuñ fu muy mujj ak ñun quoi, moo tax il faut que ñu jéem a takk masque yi quoi, mooy gën ci ñun daal.
Bii la transporteur moom, li mu jàpp mooy gouvernement bu Sénégal dafa war a def masque yi gratis, ndax jamono ji dëkk bi neexul.
Day gën, day tax feebar bi tamit affaire yi gën a mun a wàññeeku quand même, ndax des fois it affaire dafa tar, di nga gis ñoo xam ne dañ am njëg, am ñoo xam ne duñu am njëg.
Bés ni ki tey, Fatick moo ngi enregistré lu toll ci ñetti cas communautaire bu ñu sukkandikoo ci bulletin bi nga xamante ne moom la ministère de la Santé di joxe bés bu Yàlla sàkk. Waaye nag fii ci beneen wàll gi nag, ñi nga xamante ne ñooy autorité sanitaire yi ñoo ngi gën di yokku sensibilisation yi, rawatina ci rajo communautaire yi ak ci yenn place publique yi. Alioune Badara Sonko, Fatick, Zik FM.
Alioune Badara Sonko. Babacar Diagne mooy njiital CNRA, Conseil national de régulation de l'audiovisuel. La mu jël décision mooy jeexal li nga xam ni mooy dérive yu bëri yi am ci diffusion information ci réseaux sociaux yi. Babacar Diagne ni dana ci lëkkaatloog ministère de l'Intérieur ak itam waa cybercriminalité ngir kat taxaw ci sa ginnaaw ordinateur wax lu la neex wala lu mën a taal ab dëkk luy dakk lay doon. Bu fekkee nag cible am mooy presse en ligne, loolu sax Ibrahima Lissa Faye nee na waaw, ànd na ci, waaye itam faw Babacar Diagne xam ni am na fu man-manam yeggu fa ci wàllu yoon, ndax am na yu du fii Sénégal lañ koy contrôler. Ibrahima Lissa Faye.
ARCA moo am sañ-sañ bi ci attribution bi. En tout cas may nañ ko bu baax a baax a baax mu signé loo lii di rajo yeeg télévision numérique yi, mu di IPTV wala web TV, mu signé loo leen li ñuy wax cahier de charge ak benn convention. Mais fi mu nekk nii may wax ak yow nii, CNRA amul sañ-sañ boobu noonu. Donc dina ma jaaxal trop ban cadre légal lay mën a sukkandiku pour mën a sanctionner.
Ñu dem ci bitim réew, ci Nigéria, 10 soldaaru Nigéria rey nañu leen ak kenn ku ñu jàpp otage. Affrontement yi doxoon ci diggante l'armée ba ak jihadiste yi ci état bu Borno. Loolee nag mu nga nekk ci bët gànnaaru réew ma. Affrontement yoo xam ne depuis lundi bi ñu weesu la commencé woon, ba fekk booba benn groupe bu soldat ñoom la ñu attaqué woon ci benn camp, ñoom ñoo attaqué woon benn camp boo xam ne ay combattants jihadistes ñoo ko moom ci benn village boo xamante ni bii soriwul dara. Lu mooy loolu itam, am na ñeenti wata yu benn camion bokk na ca ak benn auto blindé yoo xam ne itam fëkkaale nañu ko ci waa Nigéria. Gabon, li nga xam ni moo di démission ministre bi yor lu jëm ci wàllu économie ak finance, Jean-Marie Ogandaga, daal dinañu koy kon tuumaal lu jëm ci wàllu scandale, ci wàllu boobee, ci wàllu scandale fisc. Loolee ngi am nag ginnaaw bi mu daal di démissionné, ndax fi ñu sukkandiku mooy xëy na ay rapport yu bàyyeekoo ci douane ak trésor ak ci wàllu impôt bi nga xam ne bi ñu ko xaymaa toll na ci 9 milliards ci franc CFA. Sabab nag ñu daal di koy topp sax foofu, loolaa ko poussé ci démission. Lu mooy loolee, ca France, parc national financier bu Paris daal dinay def benn réquise démb lu toll ci 4 ati kaso ay yoo xam ni ñaari sursis lay doon contre ki nga xam ni moo nekkoon ancien français bi di président, nekkoon ancien président de la République bu France di Nicolas Sarkozy. Kon loolee la ñu mujj parquet ba waajal ko ci ay daan ñeel ki nekkoon njiitu réew bu France. Ndaw démocratie gu doy. 16 simili moo toftalu ci 8 waxtu.
Voici Trafic News.
Alors Abba, fi nga féete, situation yi changé na wala déet?
Voilà, merci Hadj Mansour. Progressé nañ jël avenue Thiandoum, waaye nag foofule ay travaux ci rond point Liberté 6 tax na ba da nga koy dévier jaare ko ci Liberté 6 extension, tax na mu jur ay jafe-jafe, des ralentissements mu concerné ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci échangeur bu Sénégal Japon. Su ko defee aussi, su fekkee da nga jël deux voies Liberté 6, Liberté 6 ci boppam, mën nga progresser utale rond point bu JVC. Foofule boo fa eggee da ngay teg sa tànk rek doog am accès au niveau de la boulangerie jaune. Foofule am nga choix à gauche. Bu fekkee da nga tourné rek rond point bi yaa ngi jëm entrée bu cité Kër Gorgui, foofu la des ralentissements. Bokk nga progresser tout droit utali échangeur bu Sacré-Cœur 3 sur la VDN. Là-bas aussi ça ralentit, des lenteurs yu concerné yu wàccee ci échangeur ñu bàyyi ko boulangerie jaune ak des véhicules en provenance de Ouakam jaare ko ci ancienne piste de El Hadj.
Actu Sport. Baye Mante Mboup, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop.
Afrobasket U18 masculin ak féminin, suñu gaynde yi war a jàkkaarloog Mali final ah.
Waaw, gaynde yi góor yi.
Yu góor yi, jigéen yi Égypte.
Waaw, yu jigéen ñi nag moom dem nañoo lajj ci kaw Égypte. Loolu moo tax sax ñoom ñu jàpp ne nag éliminé leen ci boobule compétition. Kon nag yu jëm ci wàllum jigéen ñi, ñoom nag duñu mën a bokk ci final gi, ni ki noonu tamit qualifié ci Coupe du monde bi. Kon tey jii ci jigéen ñi nag moo war a am nag final gi ci diggante Égypte mi nga xam ne moo dalal boobule compétition ak Mali. Loolu nag bu 15 heures jotee lay doon. Waaye nag góor ñi moom gàcce ngaalaama, ndaxte démb ñoom ñoo am ndam nag ci kanamu ñu di waa Guinée 52-39, tax nag ñu qualifié jëm nag ci finalu Afrobasket bi comme ni mu amee woon ci 2018 seen diggante ak Mali. Tey nag bu 18 heures jotee lay doon foofu ca Cairo Stadium nekk ca Caire. Mu nar a nekk nag ab revanche ci gayndeek Sénégal yi nga xam ne dañoo daanoo nag ci 2018 ci kanamu ñii di waa Mali. Waaye di fàttali tamit ne gayndeek Sénégal yu góor ñi tamit qualifié nañ nag ci Coupe du monde basket U19, ñu fas yéene ko amal niki 3 fan jàpp 11 fan ci weerum juillet ci atum 2021 foofu ca Helsinki ca Finlande.
Ñu wax ci triste première ci Ligue des champions, match Paris Saint-Germain ak Başakşehir.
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 Waaw, benn club turc la. Xam nga démb nag ci boobu la jongante, El Hadj, ba ñu footballé ba am 40 minutes ak 4.
Başakşehir.
Başakşehir.
Acca.
Bu Demba Ba.
Waaw.
Waaw, fu ñu footballé nag ba am 10 minutes ak 4 nag, arbitre, quatrième arbitre nag moom dafa yëkkati ay kaddu yoo xam ne nag jëmale ko ci ki fi nekkoon ab international camerounais, nekk nag adjoint bu club stambouliote boobu noonu di Pierre Achille Webo, traité ko nag de nègre. Mu nekk nag kaddu yoo xam ne ay kaddu raciste la, ba tax nag kii di sénégalais bi sax di attaquant Demba Ba moom bokkuloon ci boobu la jongante, waaye nag ci banc bi la jógee nag yëkkati ngir nag wax arbitre bi que kaddu yu mu yëkkati moom kaddu raciste dëgg la, parce que tamit nan la mën a traité kii di Achille Webo ab nègre? Xam nga loolu tamit quelque part moom.
Daa ñaaw.
Dafa ñaaw trop, dafa ñaaw. Ba noonu nag si la nag woo club bu Başakşehir boobule, seen joueurs yi ak noonu tamit joueur Paris Saint-Germain muy Neymar ak Kylian Mbappé ak Kimpembe. Ñoom ñu ne sax ñu décidé ñoom ñëpp génn terrain bi, dugg ci vestiaire yi, wax na nag quatrième arbitre bi moom faw nag ñu génnee ko ci terrain bi ngir ñu mën a eggali boobule match. Ba tax sax UEFA nag fas yéene tàmbaliwaat boobule match. Tey dañ koy war a rejouer waat bu 18h55 jotee. Waaye tax na ba kii nag di président turc bi di Erdogan yëkkati ab kàddu, wax ne nag UEFA faw nag mu condamné li nga xam ne quatrième arbitre boobu yëkkati na ko, muy ab romain. Di fàttali tamit ni Paris Saint-Germain moom jot naa qualifié nag ci huitième de finale yi, naam sax ni boobule match eggul. Waaye nag démb Leipzig moom dafa daan ñii di waa Manchester United 3-2. Kon yeneen jongante yi, jàppal ne ren moom ba fii amul benn victoire ci Ligue européenne des champions bi, gannaaw benn match nul jot am. Démb nag dafa daanu ci kanamu FC Séville 3-1. Chelsea moom jot a qualifié tamit, def match nul ak ñi di waa Krasnodar 1 bal ci dara. Ci groupe F bi, Zenit Saint-Pétersbourg moom dafa lajj ci kanamu Dortmund 2-1. Lazio bu Rome ak Club Brugge deux buts partout lañ def. Groupe G bi, Barcelone moom Juventus moo ko fekki daan ko 3-0. Dinamo bu Kiev moom moo daan ñi di waa Ferencváros 1 bal ci dara, El Hadj.
Ñu wax ci Ligue des champions ak programme bu yi am tey ci ngoon.
Tey ci ngoon 20h ci diggante Salzbourg ak Atlético Madrid lay doon, mu nar a nekk jongante gu am solo. Bayern Munich moom mi nga xam ne qualifié na ba noppi mooy dalal ñi di waa Lokomotiv bu Moscou. Groupe B bi nag 20h Inter bu Milan ak Shakhtar bu Donetsk lay doon. Real de Madrid war a jouer moom tamit match bu am solo ngir qualification ci digganteem ak club allemand bi di Mönchengladbach. Groupe C bi kon Olympiakos ak Porto lay doon. Manchester City di dalal ñi di waa Marseille. Groupe D bi, 17h55, Midtjylland ak Liverpool lay doon. Ajax Amsterdam ñu dalal ñii di waa Atalanta bu Bergame. Di fàttali nag 12 équipe ñoom jot noonu nag validé seen ticket jëm ci huitième de finale yi. Bokk na ci Bayern bu Munich, Manchester City, Porto, Liverpool bu ñoom Sadio Mané, Chelsea bu ñoom Edouard Mendy, FC Séville, Dortmund, FC Barcelone, Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye, Leipzig, Lazio bu Rome ak ñii di waa Juventus bu Turin. El Hadj, kon fii la ñu ndax keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal, Baye Mante Mbuub. Ñu xuus si.